Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah Seydina Imaam Ilahi Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam.
Mu ñàkkul lompañ la, kenn mënu kaa sóor yëkkati ko. Jàppal fii, ma jàpp fii.
Mbokk jullit ñi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli seen bu tedd bi nga xam ne mooy sayyidil awwalin wa sayyidil axirin.
Dafa naa jàpp nga fii, ñoom jàpp nañu fii ba mel ni taxaw na.
Moom moo weexoon démb fa Màkka, moo ñuul tey fii ci sawu janta.
Laayeen yëpp teer nañu.
Nga xam ne loolu nag ak sant la boo xam ne dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax.
Am déet, feelu leen yéen laayeen yi,
Mu mel ni nag tey xam ngeen ni ñu ngi fii ci Yoff Jàmmalaay, nga xam ne fii nag nga xam ne mooy Jàmmalaay, tudd woon Jàmmalaay.
yëpp teer nañu. Te répétition amu fi,
Fii nañ doon wax Calaan, ndax boobu Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam boo demee ca côté géej gi am na foo xam ne ay garabu calaan fa la daan am.
répétition amu fi. Imaam ak waxtaanam, maam Libaas ak waxtaanam, ñu ki ne dafa doon lu bees ci nit ñi, complété ñoom ñaar.
Loolu historiquement la. Dañu wax ni côté géej gi dañ fa xeer fekk ay xeeru dënnu. Xeer yooyu moom lañu wax tate. Tate yooyu moom moo tàmbaloon fii ci Jàmmalaay dem fa nga xam ne mooy Caaroy à l'époque coloniale.
Loolu dafa am solo, variété dafa am solo, te dafa naa am ngeen ko
Kon loolu it histoire la boo xam ne mat na bàyyi xel. Béréb bi nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dañu wax ni bokk na ci béréb yi nga xam ne su mosaan toog ba war a dallu daana ñëw ci peggu jàkk ji toog fa di dallu.
ci seen sang yi toog. Min la ñuy ñaanal
Moo tax nasaraan ya bëri na li ñu daan ñëw sax dañ naan dem leen ngeen xool ko fee nga xam ne fa lay keppaarlu di dallu.
Seydina Abdullahi,
Fii nag nga xam ne mooy Jàmmalaay, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam keroog bi nga xamante ne randal na géej génn àdduna, fii nañ ko suul ci peggu géej gi.
moom dina ko wax Mouhamadul Muxtaar ak Seydina Maam Libaas daanu ko wax. Gis nga ndam li Yàlla digoon yonent yi
Béréb bi nag moom lañ wax nan rawdun min riyaadil janna wa yaa busra liman zaaral imam.
te jox ko Seydina Limaamu Laay, xalifa bu fi toog ci sa loxo la ko Yàllay teg.
Fii nag dër bi ay dër lis dëru àjjana yi. Loolu ay borom xam-xam seede nañ ko, ay sërif ñëw nañ fi seede ko.
Gis nga fële Serigne Ablaye toog nele,
Loolu mu nekk lu am solo.
mel na kuy nelaw, nelawul de, mooy li mu mujje.
Kan mooy Seydina Limaam alayhi salaatu salaam? Mooy ki nga xam ne moom la alquran junjoon, wa aaxirina minhum lama yalqahu bihim huwa al azizul hakim.
Kenn na ko ne jamono bi ñu toog am na benn ziyaar
Ndax rendez-vous la boo xam ne mënta jaas, ndax ñàkk jaasam moo tax boo demee ci téere yi yonent bi alayhi salaatu salaam nee na walaw lam yabqa min dunya illa yawmun wahidun la tawala allahu zalika al yawman ila an yab'asa fihi rajulan min utrati.
bu ñu demee ba may ñaan, caméra yi dëpp ko, ñu koy seetaan en direct. Bi ñu ñaanee bay tëj, moom mu def nii raay ci kanamam.
Nee na bu doon àdduna benn bés sax moo ci des, bés boobu suñu borom dana ko taabil limaamu juddu fi, gane fi, woote fi, matal la mu war matal, ñu doog a lem àdduna.
Ci laa ne ko yaakaar ne day nelaw,
Kon liw Limaamul Mahdi Muntasar mënta jaas, dafa bokk ci programme bi nga xam ne mooy programme suñu borom.
wallaay mi ngi fexe ni mu la yee moom.
Mu mel ne kooku nag bokk na si nañ koy xamee ni nga xam ne mooy jàngale yi, mooy bañ ko laaj yonent alayhi salaatu salaam ban mission lay defaat, dafa ne al mahdi al muntazar yuhyi sunnati ba'da ma haajaruhu naas.
Xilaafaam gii bi Yàlla tuddee ni di nga jihaad ci sa kër maam ngir dëggal sa waxi maam, te Abdoulaye dina ñëw siiwal sama woote ak bu Isaa.
Mu ne Limaamul Mahdi Muntazar mooy koo xam ne mooy dundal yeesalaat, maanaam mooy yeesal samay sunna ginnaaw ba ka jaamu Yàlla yi daal di gàddaayee.
Ba mu ko defee ba wàcc, Yàlla xaarewu ko ëllëg dana ko fay fii.
Loolu nag dafay joxe tegtal si sunna yi ak njàngale yooyu.
Ñun ñii ci fay googu lañu bokk,
Par exemple tey nga jël yére bu weex bi nga xam ni moom la jàngale. Yére bu weex bi Limaamul Mahdi Muntazar ba mu koy joxe ay l'époque boo xoolee ñun yàgg nañu école, mais bu ñu mësaan génn ci télé yi dañ naan xool leen malaaka yi dañu saboote.
ñun ñii ci fay Serigne Ablaye lañu bokk. Ndax ci fi bismillahi rahmaani rahim, Baye Ablaye mooy wax, mu mel ne yow yaay haut-parleur biy jotal ay waxam.
Alxuraan wax na yastahzi'uhum wallaahu yastahzi'uhum, maanaam dañ daan saboote sax li nga xam ne mooy yére bu weex bi. Tey alhamdulilahi rabbil alamin ku nekk mu ngi ñu ci roy. Te Limaam ma dafa waxoon ni li ma indi fii nu ne mer du tax ma yóbbu ko, fii laa koy bàyyi di ngeen ko jël si.
Kon nun ñii ci ndamam loolu la ñu bokk. Seyna Babacar
Sant Yàlla bu baax. Ñu dem bi nga xam te ni nag mooy yére yu weex nga xam ne boo demee ci kutub bi Buluuxul Maraam wala nga dem téere yi gën a gàttal Muxtaar Ahadis, da nga fay fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni inna ahabba siyaaba ilallahi siyaabul abyad innahu atqaru wa atyab.
borom kéemaan yu mag ya, xoolal ba mu koy ñaanal loolu, amul xolu fiir, amul xolu client, newul ma du doom ju ma jur, teema kaa ñaanal Basiir, teema Mamadou Maxtaar wala maam Libaas wala maam Alassane, mu ñaanal ko Serigne Ablaye.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni waxuma man yonent bi rek, mais Yàlla bañ ko laajee ban façon yére ak ban couleur yére nga gën a bëgg, mu ne ah Yàlla daal la nga xam ne moom la taamu ci wàllu melokaan couleur yére mu yére bu weex. Ki ko wax nag ku jàngul, bindul, demul daara, wax la loo xam ni dafa wax ne bataaxal yi bu jugee penku ñëw saw daañ ma déggal.
Xoolal ngorom googu li ko ko Yàlla fayee. Bu ma naree am ab cër ci kër Limaamu, yow Serigne Ablaye nga ñàkk, ma Yàlla jël sama cër jox la ko yow Serigne Ablaye.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin ci jàngale yooyu. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu salaam mooy koo xam ne mooy yonentab Yàlla bi.
Ana lu ko Yàlla fayee?
Moo tax sëñ mu dafa ne laysa lahu wàlliyun wala xutbun wala xutbu sama wala junabaawun wala xawsun wala maanu ila nabiyun wa mursalun.
Mu doon balu penk, mu dal ci miir bi dellu siwaat, ay doomam toog di doxalal Serigne Ablaye ak xilaafaam du ko waxal.
Moom yonentab Yàlla boo xam ne amul daraja wàllu ndax weesu na ko, wa asenu xutbu weesu na loolu yëpp, mooy ki nga xam ne moom lañ doon xaar ci li nga xam ne mooy mujjub jamono.
Lay def
Fii ñu nekk nag Cheikh, boo xoolee dañ la naan tegtal ba nga xam ne bokk na ni ñu xamee Limaamul Mahdi Muntazar mooy koo xam ne dafay feeñ ci tefesu géej gi, ci doj bi nga xam ne mooy sawu jant.
kër gee bëri kéemaan. Bu doon jaayoo rijal yoo kadaane ci góor ay gune,
Tey Cheikh bu fekkee jël nga île bee nga xam ne mooy suñu ginnaaw, dafay joxe tegtal ci lieu bi nga xam ne limaam fa la war a feeñ.
bu doon jaayoo rijal yoo.
Yazharu fi axiri zaman alal maghrib al ahsa ala jabali, loolu jabali maghrib.
Te ci seen sabab bi waxtaan xam-xam fi ñuy teg seeni kàddu
Kon soo xoolee fii nga ñëw fi ñu ko tëral di nga gis île bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw. Loolu it ak sant suñu borom la.
doon na sabab ci at mu ne mbooloo mi yokku.
Kon loolu bokk na ci tegtalu lieu bi. Njàngale tamit rafet na ci biir jàngale yooyu Cheikh, mu mel ni Limaam Mahdi Muntazar dafa fekkoon problème mu xeet, askan, xeebante, kaste, yooyu yëpp mu fekkoon ka fi.
Ku fi ñëwoon déggoo fi lu la neex, déggoo fi lu la yéem, doo dellu si.
Mais Limaam Mahdi Muntazar bi mu ñëwee dafa ne nañ sant, bàyyi naa sama sant baay muy caw, bàyyi leen seen sant baay, nañu dàqantal suñu sant muy laahi.
Waaye ku ñëw ren boo ñëw déwén indiwaale say xel, indiwaale sa njaboot.
Laahi boobu nag mu indi loo xam ni mooy jàmmoo nekk benn, ni ko sang bi ubbee sànq.
Ndax daanaka li ñuy dégg léegi ci lu jëm ci diine du pour takk suñu bopp, déedéet.
Ndax xam ngeen ni bu ngeen dégloo imaam Mouhamadou Makhtar tey ci waxtaanam la mu njëkk a soulevé mooy thème ren bi muy wàllu jàmm.
Xam ngeen, ñëpp xam nañu li ñuy dégg léegi ci lu mën a jëriñ doomu aadama ci àddinaam ak waajal alaaxiraam, appel Seydina Limaamu di koy jëli si.
Jàmm jooju nag Limaamul Mahdi Muntazar alayhi salaatu salaam dund na ko ak ay mbokkam, dund na ko ak doxalinam ya, dund na ko ak nasaraan, dund na ko ak mboolem koo xam ni muy jullit ak ku dul jullit. Fi Firnde bi nag mooy dinaa la jox benn aspect.
Loolu fa nga koy déggee.
Da ngay xool bëggub jàmm weesuwul mu daan dox 40 kilomètres di xool ak ndoxandéem boo xam ne mi ngi dugg ci dëkk bi doon tumuranke.
Ñu ngi gërëm ñëpp, du ñu leen téye, di leen jox rendez-vous ngoon, di ñaanal sunu sang ba Seydi Abdoulahi rek, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, dolli wëram ak njaboot bi ci des yëpp,
Bu dee tumuranke mu ne ko waa yow ndax xam nga fi kenn mun a déedéet, ndax am nga koo fi xam mun a déedéet. Limaamul Mahdi Muntasar jël kurusam jox ko naka boo demee biir Yoof laajtal ku ñuy wax Maam Kumba Ndooy, boo demee jox ko kurus bi.
rakkam bi ko fi teewal maam Alassane ci kër ga ak doom yi, jarbaat yeeg sët yeeg saaba yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xéewal yi, waaye ngeen dalal seen xel.
Maam Kumba su masaan gis kurus bi rek xam ne kooku préparé na, waajal na ko, jël li nga xam ne mooy xéewal yëpp jox ko. Moo tax Maam Kumba daanañ ko oowee Kumba Jagata. Jagata nag mooy jagat jagati mu daan def, maanaam yëkkati ndab yi rek di jaabante. Kon kooku mooy waajuru Maam Kumba. Mu mel ni ba
Bàyyi laay day amul tànki ginnaaw, yu kanam la am.
tey nañu bàyyi xel Seydina Limaam alayhi salaatu salaam tamit am na doomam bu ñuy wax yonent Yàlla Isaa.
Lu ngeen man ren déwén di ngeen man lu ko ëpp.
Waaye dinaa ñëw ci yow ci mujisaat yi nga xam ne jaaxal na ñu bëri.
Amin ya rabbal alamin, amin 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 ya rabbal amin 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 ya rabbal alamin, amin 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 ya rabbal alamin,
Limaamul Mahdi Muntasar mësta am photo. Effectivement yonente moom ni li nga xam ne mooy solaire bi mënu koo téye, ndax jant bi yëpp ci leeram la. Loo xam ne ci leerool ci leeram lay leerlu, kooku leer boobu du ko mën a jël. Ñaare bi nag mooy kaala gu weex gi ak gu ñuul gi. Lan la siy tënkal mooy bu weex bi ak bu ñuul bi mooy joxe tegtal mandargay ñaari wàccuwaayam. Démb dafa weexoon, tey dafa ñuul. Loolu mooy mandarga bi nga xam ni kaala gu weex gi ak bu ñuul bi rek kay daal di wane. Bu weex bi mooy démb ba mu nekkee naar, fii nag mooy ba nga xam ne dafa nekkoon nit ku ñuul.
amin amin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kon kooku mooy mandarga bi nga xam ne mboolem ku toog ci xilaafa bi rek noonu ngay toogee. Kon loolu sant Yàlla la, ñu ñaan Yàlla. Defe naa fi may waxe yow ni sax jotaay baa ngi nii, nit ñaa ngi jub. Kon nañu gën a delloo xel, gën a yokk suñu pas-pas te xam ne wax dëgg Yàlla appelu ren bi ci yoor yooru jàmmalaay ni la fi demee. Boo gisee tamit ñu ne yoor yooru jàmmalaay, ndax ci yoor yoor boobu moom la fësal baatu aajibu daa yàllaay yaa maasara insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Moo lay xamal ni keroog ba mu koy wax yoru micro, keroog ba mu koy wax yoru haut-parleur, keroog ba mu koy wax yoru sax réseaux sociaux yi. Waaye dañ ne oote bi ba kàddu gi dem na ba Bawal, dem na ba Siin, dem na ba Gànjool, ndax borom xam ya fa nekk ku mel Tafsir Ndikke keroog bi bàyyi lay ne ajibu daa yàllaay, nag ba nga xam ne moo nekkoon ci diggu àll ba, nag ba ca boppam moo daw ñëpp ci moom, naka yow Tafsir Ndikke ma nga xam ni ka nga xam ne mooy Limaamul Mahdi Muntasar ki ñu doon xaar woote bi dégg naa ko, yeboo ngeen wàcc, xoolal ma lii. Kon sant Yàlla bu baax, ginnaaw bi Yàlla dogalee loo mboolem loo xam ne rek dafa aju ci li nga xam ne mooy oote bi ñu la tuddoo jàmm jooju nga xam ne sëriñ moom la nag mat na bàyyi xel. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi def na njàngale bu am solo boo xam ne bàyyi laay di ko wax muy julli. Ku ne xam ne julli bàyyi ko ne si voyage nocturne mi al isra wal mihraj, nga xam ne foofu la demoon démb ñu jox ko ko. Waaye nag ci biir loolu julli bi nga xam ne bàyyi laay moom la indi, julli boo xam ne lépp tubaarkàlla, bu fekkee da ngay tàmbale yaa ngi sikar xat aflaxa man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Boo sëlmalee nga tudd Yàlla ñetti yoon, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Nga ne ma loolu alxuraan wax na ko, may la waaw, wal baaqiyaatu saaliqaatun xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun, bu la neex na ne amalan wala marada. Kon baaqiyaat saaliqaat boobu nag mu jox ñu laa ilaaha illallaah ñetti yoon, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ñetti yoon. Loolu nag mu nekk lu am solo loo xam ni mooy njàngale seen Limaam alayhi salaatu salaam. Moo tax ab laayeen bu fekkee dafay julli dañu bëgg lépp, ndax alxuraan day wax ni fa iza atmaxnantum fa aqimu salaat. Pour nga julli foo nga am dal, am stabilité. Ñu xam ne nag li gën ci jaam li muy daloo mooy baatu laa ilaaha illallaah bi nga xam ni loolu yoon ci fi jiitu woon sax moom nañu sàlloo l'islam beeg Isa wa keneen ak keneen muy wéetal suñu borom. Kon defe naa ne daal loolu en grosso modo moom la leen tënkal ci li nga xam ne rek mooy appel bi nga xam ne ren ci Yoof ci suba si. Bu ko defee tey si ngoon dinañ ñëw ci cérémonie officielle bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ngeen ànd ak seen xarit seen sopp Oustaz Seydina Issa Laye Ndoye, ànd ak Cheikh si wàllu caméra ak ki nga xam ne mooy Cheikh naa ci wàllu régie. Tubarkalla macha allahu taala, jërë ngeen jëf.